Tabaarakallaahu mbokk yi, kon seen mbokk daara Cheikh Sidi Ahmada Tidiane Diop ci seen rubrique Firi Guent ba tey ñu dellu si ànd ak yéen, fas yéene leeralanteeg yéen ci ay adawaat yu yam incha allah. Su fekkee danga gént nga yor xalima, maanaam bindukaay ci biir gént, nga yor ko di ko bindee, mooy Yàlla dina la may liggéey su dee amuloo ko woon. Su fekkee danga gént nag nga toog jël place toog, gis bindukaay big ci sa côté nga jël ko, tabaarakallaahu, loolu bu fekkee amoon nga mbokk mu réer dafay feeñ bu neexee Yàlla. Su fekkee ñaar nga ci gis tamit, Yàlla dina la defal sutura, dafay feeñ. Su ko defee bépp jumtukaay boo xam ne yow moom nga war a liggéeyee, maanaam maçon bi turee la mag, tanaajam ak gamaatam ak yi ci yu ni demee, baykat bi toolam, gopp ba muy bayee ak simiñe. Baarakallaahu, su fekkee yow miy jëfandikoo liggéey, maanaam ciseau bi tailleur bi yor, wala tureel bi kee yor, maçon bi, wala kenn ci ñun, kenn ku ci nekk li muy liggéeyee, jumtukaay boobu su géntee mu yore ko, bu boobaa Yàlla dina ko ubbi, dina ko defal barke ak wërsëg wu yaatu ci liggéey boobule. Su fekkee nag danga amee métier, ngay gént souvent di yor bagaasu beneen métier bu dul métier bi nga nekk, comme maçon muy gént di yor bic, wala tailleur muy gént di yor tureel, wala keneen muy gént di yor leneen, en général ay jafe-jafe lay doon ci li nga xam ni moom nga nekk, métier mi nga nekk di nga ci jànkoonteeg ay jafe-jafe. Waaye su la Yàlla defalee sutura, métier mi nga nekk nga ci yor jumtukaay moom, bu boobaa yokkute lay doon ci métier moomu incha allah. Bindukaay tamit soo ko yoree di ko bind te amuloo métier, wax naa la ni dinañ la nommer ci ab liggéey. Tabaarakallaahu, su fekkee nit la koo xam ne da doon dund, gis ñu taxañal ko lu mel ni téere, maanaam suñ la joxee lu mel ni téere alquran kaamil wala dara, loolu dafay tekki ni di nga am ci sa dënn ak yokkute ak yaatu ak xéewal boo xam ne dina la dikkal. Su doon dangaa nekk ci ay jafe-jafe dana dañ, bu doon dangaa am naqar dina dañ, bu doon dangaa tiitoon Yàlla dina la defal sécurité, ndax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafidun. Bu fekkee nag kaye la wala livre la buñ la jox rek noonu, bu fekkee sa domaine la, maanaam ku doon jàng nga ak yu demee noonu, mooy Yàlla mën na la defal sutura, dinañ la nommer nga liggéey. Soo géntee tamit nga nekk comme poète di bind, nekk bindkat bu mag, bu boobaa fokk di nga nekk sangu saw xeet, mooy Yàlla dina la def bu doon kuy politique nga wala xeet yooyu nga yilif aw nit ci wàllu politique, mooy ñu nommé la ministre wala président wala xeet yooyu. Su fekkee dangaa gént ñu lem sa téere, ñu lemal la benn téere, maanaam barakallah, su fekkee dangaa gént ñu moxoñe benn téere, maanaam téere ñu lem ko ba mu jekk jox la ko teg ko sa loxo, bu boobaa bu fekkee woon ngay dund, boo amul sens da ngay faatu te du yàgg. Su fekkee nag ku feebar la woon, mu feebar gént ñu lem téere ba mu jekk teg ko ci loxoom, téere comme livre la wala alquran la wala xeet yooyu, ñu lem ko bind, moo xam dañ ko ciy bind, lem ko teg ko ci sa loxo, boo amul sens da ngay faatu. Tabaarakallaahu, ku feebar tamit soo ko géntee mu yor bic ak feuille wala dara di bind, bu boobaa am na ci yéeneem yu mu bëgg a dénkaane, na nga daw jege ji ko mu dénk la ko incha allah, boo amul sens dafay faatu. Ba tey tamit koo xam ne dara dalu ko, maanaam kilifa la gu ñuy xam di ko topp di ko yaakaar, soo koy gis muy sëgg di bind, en général am na lu mu bëgg ci yow noo xam ne meluloo ko, dawal nga bàyyi ko xel. Suhbatul kubara tamit, te mooy ànd ak gaa yi nga xam ne Yàlla may na leen cër, loolu fii xayrun wara. Su fekkee dangaa gént di gis jaan ci sa biir gént, gis jaan ci biir gént moom dafay tekki jigéen yenn saay, waaye dafay tekki jinne. Boo géntee jaan dugg ci sa ëtt, sa kër, bu fa yàqulee dara mën na nekk jigéen joo xam ne di ngeen ko am bu bees, muy jabar wala dara. Su fekkee nag jaan ji danga ko gént mu ñëw di fa yàq, bu boobaa jinne mooy faral di def loolu. Soo gisee jaan ci biir gént mu wala lu mel ni yeew mu modd nit, laxas ko bëgg ko dammate rey ko, bu boobaa rab dina fàdd nit ci ñi la jege incha allah. Su fekkee yow sa bopp nga gis mu def ko, loolu musiba la, yàlla ci Yàlla musal. Su fekkee jaan la jigéen gént mu màtt ko, su nekkul jaan ju ñuul, Yàlla mën na ko nattoo, su ëmbul woon dina ëmb. Waaye su fekkee jaan ju ñuul la nag, seytaane la, Yàlla nu ci Yàlla musal. Bari na lu muy yàqal jigéen. Su fekkee Nit dafa gént ay jaan yu bare ci biir këram ñu daj. Su fekkee dafa am réew moo xam ne dañoo gént mu mel ni ay jaan dañuy tawee ci asamaan di jóge ci kaw di wadd, bu boobu balaa la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mook safara suy taw ci asamaan ñooyam balaa la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu fekkee dañoo am bir wi nag riir moo gën a doyoti waar, du neex utal solution. Soo géntee gis jaan wala tabaarakallahu gaynde mu àkk si la, maanaam mel ni daf la indil problème ñëw di wax ak yow, bu boobaa di nga am ak yoon mbir, maanaam état dina dal ci sa kaw mbaa nga am ak ñoom problème. Su ko defee yooyu tamit di ko bàyyi xel am na solo. Comme ni nu leen waxee woon, sunu numéro 77 la 494 59 04 pour ñi nga xam ne am nañ ay gént, da ngeen ñu koy envoyé ci sunu WhatsApp. Incha allah sunu amee jot rek ñu firil leen ko foofu. Yi nga xam ne jekk na ba ñu mën koo def ay vidéo, ñu def ko ay vidéo envoyé leen ko. Yi ci jekkul ñu firil leen ko ci seen PV incha allah. Jërë ngeen jëf. Yal na.